Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag suñu papa lañ seet si, suñu xarit muy Père Palla. Moom dañuy sawar di jàkkaarloog moom ngir xam-xam beeg waaye ngir laay biir bi mu ci am, disponibilité bi tamit. Yaakaar naa ne ñëpp a ngi koy saluer. Père Palla, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Boucar, maa ngi lay nuyu bu baax, di am contentement ci daje bi ñuy dajewaat, di nuyu waa Lutte TV yëpp, waaye di nuyu nag suma rakk di sama jarbaat Beuz, di nuyu sama doomit Lamine, di nuyu ñëpp rek, personnel bi yëpp. Di nuyu nag suñu mbokku internet yi nga xam ni dañuy seetaan saa su nekk ci waxtu wi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di am contentement nag ci daje bi, ndax fii nga may fekk, heure boo fi ñëwee di ma jël, dama ciy bég, ndax fii mën naa ni tey su ma ko amee, làmba tax ma am ko. Kër gi kon këru làmb la. Moo tax toujours rek damay sawar su ñu ma fi fekk.
Ndeysaan.
May tourner ay émission di ci waxtaan. Kon nag maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci suñu daje, waaw.
Père Palla, ku ko xam-xam ko ci làmb, ku ko xam-xam ko daanaka chaque week-end làmb bu amee, Père Palla lu mu jàppoon da koy bàyyi, day bàyyi sañce yi, bàyyi yite yëpp, ñëw na ci làmb. Làmb ni muy doxee jamono jii nii, xam naa ne am na yu bëri yoo si gis yoo xamante ni tey peut-être neexul la, muy côté amateur, muy côté mbër yi, muy côté promoteur, manager, ba ci CNG bi nga xamante ni tey ñoo ŋànk làmb. Waaye pour étape par étape, tey sa gis-gis si làmb par rapport ak yéen ñi dund làmb démb, te dafa mel ni si la làmb gënoon neex, ëppoon coow, amoon lu bëri, te yu bëri yu ñu gis nii daawuñu ko gis.
Jërëjëf. Xam nga làmbi démb ak làmbi tey différence bi bari na. Ndax président Alioune Sarr, maa ngi fu ma dem ci ñu laaj ma ci làmb, dinaa mën a wax ci moom lu bari. Ndax réforme 94 bi mu ñëwee, ñu indi ko, jóge ci loxoy ministre Ousmane Paye, ñu teg ko ci loxoom. Fekk na booba làmb daanaka deewoon. Bu làmb tëggee mois, weer wu ne benn combat mooy am wala chaque 2 mois. Biñ ko koy jox, ñu ne ko dañu bëgg nga développer lutte avec frappe, développer lutte traditionnelle, développer lutte olympique. Mbër daan bëre ba pare ñu jox ko bon. Ñu ne ko dañu bëgg daal nga assainir làmb. Président Alioune Sarr nangul ko ministre. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a dindi mooy mbër ba bëre ba pare ñu jox ko bon, ni ko da ngay xaar. Mu ni loolu moom mënuma ko dégg. Fu mbër bëree talaata day fayew. Ñu bari ni loolu mënul nekk. Mu réussir ko. Yaakaar naa ni mbër bëre ba pare jotul salaire am, loolu xel xalaatu. Xale yi xew sax soo leen waxee ne loolu amoon na, duñ ko gëm. Mbër da daan dëkkante ci làmb, xotti yére, bënn ndënd yi, xaañantay bopp. Président Alioune Sarr ni mbër duñu ay baadoola, ay nawle lañ. Kon loolu dafay jeex, mu dindi ko fi. Mbër da daan toog ba 8 heures wala 7 heures muy doog a dugg si. Mu ni non, bu ma mën leen mënee couvrir ba ngeen mën di jot seen salaire kay nag da ngeen di am heure. Mbër moom dootul dugg si ci làmb 7 heures. Ñu commencé jox mbër contrat, mu ñëw au plus tard 17h45, 17 heures, 16 heures. Ñu ni ko ak ban?
Mu ne ngemb yi nañ ko defaraat. Sa kilifa diine, kilifa aada, ñëpp dañuy seetaan. Kon loolu tamit dañ ko war a def, defar ba mu baax. Ñu ne ko ak ban? Mu ne bu njëkk ba mbër day amateur yi dañuy yuuxoo microcentral yi. Microcentral yi nañu wax ak ñoom, ñuy wax li nga xam ne moo neex amateur yi, neex waa làmb, te bañ a dugg ci beneen domaine.
Ñu dugg si beneen domaine.
Yooyu yëpp nag bi mu ko defaree ba assainir làmb ba pare nag, ñu ne ko waa président, léegi yow kañ ngay am mbégte ci làmb? Mu ne bis bu ma demee ba Sénégal yëpp di tëgg làmb, ma xam ne réussir na. Yaakaar naa ne bi mu fiy jógee Kaolack, Thiès, fépp a ngi tëgg. Kon bijou boobu mu liggéeyoon bàyyi ko fi, waay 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 nañu ko téye. Ñi fi nekk bu ñu mujjee puso bi mu réer.
Dëgg la.
Ñi ngi def seen kentalaayu kàttan nag, mais li ma ci naqari bëri na lool.
Dëgg la.
Bijou bu def 32 milliards. Président de la République Macky Sall defal na ko ci réew mi. Ma ñëw drapeau chef de l'État, ku nekk xam ne Nigéria réew mu mag la. Réew mu ëpp suñu réew ay téeméeri yoon. Seen athlètes yi ñëw CEDEAO. Stade bi yéem leen ñu koy xool. Ndax ñoom seeni mbër amuñ yooyu stade.
Amuñu yooyu stade.
Kon liggéeyal nañ ñu. Waaye xoolal bu dimanche bu ñu daanee damm seesi di sànni.
Muy lu ñaaw.
Te kenn wuti ci pexe. Loolu ñaaw na trop.
Wutuñu ci pexe, te pexe bi yëpp pour man sanction la, mooy li ma doon wax à chaque fois rek. Sanction bi pour man war na bañ a mën a nekk financière. Mais pourquoi pas tey ñu fexe renforcer.
Mais bu fekkoonte ni sanction bi dañ ko ciy delloowaat sax.
Waaw.
À la rigueur.
À la rigueur, waaw.
Parce que bu fekkee ñi ngi dagg ay 2 millions, 3 millions.
Waaw, di ko defaat ci arène nationale.
nañ ko Delloowaat ca tribune ba. Mais jaal wi nekk ci kaw tribune bi, bu ma ko xoolee sama xol bi day jeex tàkk ci stade bu defagul 5 ans. Te du sanction, du xaalis rek. Ndax xaalis bi xëy na ñoo koy jël, waaye Bukar mi ci bokk nag, góora mi ci bokk nag, paala mi ci bokk nag. Kon war nañu wut ay pexe.
Ay solution.
Loolu aussi jafe-jafe la boo xam ne làmb mu ngi koy dund. Stade baa ngi nekk épave. Te kenn waxul. Kenn wutul pexe.
Kenn wutul pexe.
Doy na waar.
Doy na waar. Mu nekk tamit lu yéeme.
Bi ci topp bala may ñëw foofu. Stade bi nee nañ am na directeur, mais leeratul. Ay ñetti làmpay tàkk, ñaari làmp.
Leeratul.
Kenn waxul.
Te bu làmb ci tasee avant ñi ñuy génne sax ñu fay lamp yi.
Fay làmp yi.
Loolu insécurité la.
Loolu tamit doy na waar la.
Loolu tamit doy na waar loolu, yaakaaraan tamit loolu. Est-ce que solution bi tey njabootu làmb, ni ma koy waxee à chaque fois rek, est-ce que CNG yenn décisions yi bu ñu koy jël, est-ce que laajul ñu woo njabootu làmb? Parce que ni ma ko waxee ba tey suba maa ngi koy wax revue de presse, CNG maanaam bu mu nekk rek une minorité boo xamante ni tey dañ leen jox rek ñu war a diriger làmb, te làmb dafa yaatu, làmb ñu si bokk dafa bëri lool lool lool. Kon est-ce que jarul des fois chaque 3 mois ñuy def ndaje, def pour journée porte ouverte, ñëpp daje, ñu xool li manqué, ñu xool ni ñu koy renforcer ngir làmb jëm kanam, parce que làmb tamit ñëpp a ko bokk.
Mais foofu la làmb toll. Làmb du benn groupe ñooy tëju di décider. Am na association nationale des écoles de lutte des écuries. Am na association nationale des anciens lutteurs. Am na association nationale des lutteurs en activité. Am na association nationale des managers. Am na association nationale des entraîneurs. Am na association nationale des amateurs. Te benn boo ci dem junniy nit nga fay fekk. Mais kooku di une dizaine de personnes mënuñu leen diriger. War nañu di daje, di waxtaan décision yi CNG jël. Man bu ma sañoon, mbër yi kenn du leen dagg. Parce que dama wax ne mbër yi am nañ ci part de responsabilité. Parce que bëri ay millions ba pare desaat ca des ca géew ba. Kooku dara warula ko jaral. Te en général sëriñ si ñoo leen di dugal ci yooyu domaine ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax préparateur mystique, ñuy wane seen bopp ci Ah, ci biir ci làmb.
ñi leen encadré.
Ménager bi dalay engagé, def li mu war a def yëpp, daw ba tëdd ci raay bi. Ñu ñëw ba ca làmb ja, mu lay wax heure beeg temps bi. Ñi nga àndal naan la jëlal sa temps. Te bu làmb ji jeexee, ñoom ñëpp ñu ñibbi seeni kër, bàyyiwaat la ak sa coono ak say ménager ak quelques staff. Ñi la ko doon wax dem nañ. Ñu jël sëriñ bëgg ko jiital ci làmb. Boucar, il faut nga am doole. Il faut nga mën a bëre. Il faut nga mën a xeex.
Faut nga am fit.
Il faut nga am fit. Doog a dem wuti sëriñ muy sa complément. Mais bëgg a jël sëriñ jiital ko, doy na waar lool. CNG dagg bi muy dagg nii réglé wul situation bi.
Situation wu làmb dafa laaj toog di waxtaan. Xoolal, indi nañu règlement teg ko ci suñu kaw. Ni ñu mbër léegi dañ koy may 15 minutes. Su 15 minutes yi jeexee, minute 10 000. Buy dugg day pare, du dugaale daal, dugaale yére, juróomi butéel. Wax ñu loolu yëpp, wooñu ñu daje, ñu teg ko suñuy loxo, ñun ñu jël loolu téye. Mais loolu ñu jël téye amatul. Mbër mi pare ci cumikaayam di ñëw yor lu ëpp, warul dugg. Police nga fa, force reste à la loi. Mbër mi da nga war a pare ñëw, pare woo doo dugg, doo dugg. Mais ñu tere tërëy, mbër mi sol tërëy, ñu ne bu kenn rendi, ñu rendi ci biir géew bi, toujours ñu gis ko. Ñu ni mbër mi ñaari nit, manager am, entraîneur am, mbër mi ñëw dugal ñu ko neex. Fan lañ jaar? Du ci bunt bi sottee ko saafara, téye temps bi. Mais loolu CNG daf ci am moom part de responsabilité, parce que moo dajale nit ñi ni lii laa bëgg a def, nit ñi ànd ci ak moom, mu homologué. Kon bu loolu dañee, du ñun de. Moom mi woowoon nit ñi, dajale leen ci salle bi ni lii mooy la saison bi doxee ren. Loolu la moom moo war a am, noonu la saison bi war a doxee. Waaye non seulement jalgati am na, te ñoom ànd nañ ca jalgati ba. Li tax ñu ànd ci mooy ñoom ñoo waxoon ne du am, ñoo yor police, ñoo yor sécurité, ñoo yor superviseur. Ñu bàyyi ñoo ñu dugg, ñu dem ba ci biir ñu changé organigramme bi ñu joxoon bi làmb ji ubbi. Daal di defal ay circulaire. Mais mbooloo doo ànd ak ñoom ci ay circulaire.
Circulaire, da ngeen di toog di waxtaan.
Da na mu tooge woon waxtaan, jox ñu feuille de route, ñu ubbi saison bi di ci liggéey. Su amee changement nañu woowaat, ubbi, génnewaat beneen feuille de route, te sax xaju fi. Li ñu arrêté woon bi saison bi ubbi, loolu Lañu waroon na continuer ba làmb ji tëj.
Nañ ko continuer. Ñu xoolaat beneen.
ñu Xoolaat, saytuwaat, dajalewaat mbooloo mi, ni lii la ñu jot a liggéey, gis nañ ci ay rëq-rëq, ren nii la ñuy demee. Waaye plein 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 saison.
Plein saison. Doy na waar.
Nga xëy xëy Balla Gaye, atte bi ñu ko atte mook Boy Niang dagg leen. Bokkul atte bi ñu atte Zarko Ci même pas un mois.
Zarko ak Ada Fass dagg leen.
Loolu jaaduwul.
Jaaduwul vraiment.
Parce que nag ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Te ñun xam nañu règlement, xam nañu texte. Kon soo demee bay changé, waaye li nga war a changé, xam nga nooy def? Doo def circulaire.
Dangay woote.
Da ngay respecter consignes yi, ñu waxtaan, nga continuer liggéey boobu ba saison bi tëj. Saison prochaine nag, bu la neexee ñu woowaat nu, ñu dajawaat, ñu ubbiwaat leneen lu bees, parce que làmb dama ni bokkul fila bëre bi Sénégal rek la am ak Gambie. Loolu tax fédération internationale de lutte reconnaître ko. Kon suñu règlement intérieur mënuñu ko tëj, toujours dina am ay changement, toujours dañ koy càmbar. Mais changement yooyu ak càmbar boobu ñuy def, dañ ko war a def hormis saison bi tëj. Ñu toog woote ndëpp waxtaan, def ko 3 fan, seet lu baax ñu jël, li bon ñu dindi ko. Waaye juróomi nit toog ci seen ruq, jékki-jékki def circulaire, tasaare ko, commencé dal ci kaw mbër yi, man loolu ànduma si.
Mënoon naa ñàkk.
Mënoon na ñàkk. Mbër nag, mbër yi ñoom i tamit am nañ ci part de responsabilité. Parce que ñëw ca làmb ja, bëre gaañu, daanu, ñu dagg sama xaalis, du ma ko nangul kenn.
Dara jaru Dara jaru ko de.
Naaru sokaas bi muy bëre si dimanche, dama ne ko: ah, est-ce que xam nga ne li des ci sa xaalis yépp dañ ko makkan dugal na ko CNG, dara desul ci biti. Mu ne ma, ma ne ko waaw, te dagg bi metti na. Mu ne ma ban heure lañ ma convoqué? Ma ne ko 3h30. Mu ne ma kon 2h30 baax na. Ñaata butéel laa dugal? Ma ne ko ah, ñetti butéel de lañ la may. Mu ne ma ma dugal ñaar. Naaru sokaas barka démb surprime rek lañ dindi ci moom, kenn daggu ko dërëm. Mbër yi foofu la ñu war a tënku. Fi may xaar du ma fa ñëw. Waaye ñëw di sangoo ay gàllaaj jëm 10 heures ci guddi, man loolu ànduma si. Waaye CNG tamit bu meree bay jël ay sanctions, na woo ñi mu ko séqal ñun, parce que moo nuy jaay licence ménager, jaay ko promoteur, jaay ko mbër. Na woowaat njobootam, ñëpp toog, ñu ubbi salle bi, ñu waxtaan, wala mu jël ci acte ba saison prochain mu indi yeneen i changement yu bees. Man loolu laa ànd, waaye lii am nii, Coow rek lay jur ci Waaw, coow lu rëy.
Coow la jur sax, père. Zarko Ada Fass yaa ngi fa woon.
Waaw.
Avant combat bi, tension bi dafa rëy. Ñaari mbër yi jaay combat bi.
Jaay làmb ji.
Sénégal yëpp di ko waxtaanee.
Mais dëgg la.
Ñu mobiliser stade bi, def arène nationale bi ni nga xamante ni tey ni ñoom Balla Gaye di def stade bi, ñoom Boy Niang, ñoom Siteu di ko def, noonu la Ada Fass Zarko def bés bi keroog.
Noonu la ñu ko
Ñu tuddee ko woon Matar Ba. Mu déplacé wu, jaral ko mu waroon a voyager sax, décoller volam pour mën a teew bés bi.
Matar ku baax. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel. Ndax Matar nit la koo xamante ni dafa dundal làmb. Non seulement bi mu nekkee ministre des sports, waaye bi mu jógee ministre des sports dem présidence, ci la gën a am ak waa relation làmb.
Ndeysaan.
Barki démb rek fekk nañ ko ci takku Xaadim Njaay, mu ñëw rëpp Toogal ko fa.
Mu ñëw.
Loolu cër la. Làmb ji tam loo ko tuddee mu daw ñëw. Lu mu xat-xat. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di wax ne ministre yi ci gouvernement Sénégal dañoo war a xool ci moom.
Nañ mel ni moom.
Macky li mu waroon def, def na ko. Defar na, defaral nañu arène 32 milliards. Def ci infrastructure ak li mu war a àndal yépp. Léegi nag lan moo des ci mbir mi? Mooy ñi mu war a àndal. Ñi nga xam ne ñoom la nommé.
Ñi ko war a liggéeyal.
Ñi ko war a liggéeyal. Ñoo war a jàppale waa làmb. Parce que làmb kat facteur de développement la. Li mu fiy tekki, benn sport tekkiwu ko fi ci réew mi. Waaw.
Dégg nga keroog tamit bi mu tegee plateau sax wax na ko, woowaat na ñëpp rek pour ñu ñëw jàpp si.
Waaw, parce que li muy def, moom li muy def, moom xam na ni keneen defu ko ci état bi. Te ñoom ñëpp Macky Sall jox na leen ay caisse noire pour ñu dimbali nit ñi. Mais nag président du jàpp sa loxo ni la tey nga dimbali kële. Tey ñoom it Lat Diop jiite LONASE. Lat waroon na mën a nekk sponsor officiel u làmb ji. Ndax LONASE du course ko moom, état bee ko moom, ñun doom ñoom, ñun réew mi yëpp ñoo ko bokk.
Société état
Pourquoi làmb waru ci gis boppam?
Vraiment.
Waroon nañu mën a sponsoriser arène bi, teg ko ci loxo CNG. Nu mu mën a toll, am na lu mu war a jural waa làmb ñu gis suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la, père.
De ñoom defuñu ko LONASE. Yeneen société ngi ci réew mi. Ay tànn béere ki ay saraanoog yooyu rek la ñuy sponsoriser. Ñoom ñëpp kenn ñëwul si làmb.
Dëgg la.
Te nag ku ci jafe-jafe dal nga woy mbër.
Nga woy mbër.
Kon nañu jàppale famille làmb. Làmb ji problème am yëpp mooy ministre yi ñoom ñoo jàppalewul suñu làmb ji. Macky Sall nag li mu waroon def, def na ko. Fexe na ba defar ñu arène, luyeetuñu stade, daw ñu dem wuti Demba Diop, demuñu fenn, ñu ngi suñu yëf toog. Kon ñi fi bàyyi nag ñoom ñoo war a assainir làmb ji.
Ñoo war a assainir làmb.
Waaw.
Zarko, Ada Fass, ñu dagg leen, aj leen, téye seen reliquat. Ni ko ñëpp naqarloo, yow en tant que acteur làmb, jour boobu nga nekkoon fa, côté ambiance, côté bëre, ñëpp am satisfaction. Parce que yaakaar naa ne tey keroog ni ñu def stade bi, fay nañ mbër lu ëpp wala lu doublé seen kese sax, te vraiment nit ñi amuñu woon satisfaction si ñoom, si ñoom loolu.
Dañoo fay seen bopp. Gis nga, man damay ree sax sanction.
Un an.
Non, waxuma sax un an. Mais nit ki mënoo ko sanctionner. Suspendre ko un an. Ñëwaat sanctionné ko ci xaalisam. Ñëwaat, parce que sanction benn sanction la war a doon. Tey sàcc bi bu sàccee, dañ ko naan tëj nañ la. Waaye duñ ko ni tëj nañ la ba pare li nga sa bien yi nga am ci bi dañ koy jaay, jël ko def la lii def. Mais non, non, benn sanction moo war a am.
Boole si dóor.
Ñoom dañu war ni dañu war a suspendre mbër yi ku def nangam, wala ñu ni dinañ dagg sa xaalis. Waaye sanctionné mbër mi un an, daggaat ko 1 million et quelque, retourné di wut yeneen roy romandaat ci suuf. Loolu ci ban règlement la am ci àdduna? Amul ci football, amul ci basket, amul ci judo, amul fenn.
Amul fenn.
Ñi nga xam ne ñoo yor règlement pénalité, xaw ma conseil des disciplines.
Commission règlement et discipline.
Commission règlement bi. Nañu xam ne ñun ak ñoom famille lañu. Gis nga heure bu ñu convoqué, ci foogoree la ñuy mujj. Parce que dañuy xamante en dehors de ça. Kon mbir mi du sanction rek la. Dafa laaj waxtaan. Waxtaan bi mooy lan? Nañu woo famille làmb, association école de écurie. Nañu woo les anciens lutteurs, les lutteurs en activité, les managers. Ñuy toog di waxtaan. Même bu dee dañuy entité bu ne sax dañ ci woo deux personnes.
Wala trois, waaw.
Wala trois personnes. Ni ñuy def di réunion chaque lundi. Ñu ni chaque fin du mois entité bu nekk dinañ ci woo ñetti nit. Ñoom ñu ñëw ñu waxtaan ci luy defar làmb, ku ci nekk dem woowaat sa groupe wéet ak ñoom.
Wéet ak ñoom.
Yaakaar naa ne loolu moo ëpp solution que ay nit toog di jël ay décisions yoo xamante ni après day indi ñiiroo ak ŋaayoo ci suñu biir. Parce que CNG, Bira Sène mi ko jiite, Ci laa la koy wax. Nit ku ubbeeku la.
Man tey rek wax naa ko. Il est ouvert.
Nit ku ubbeeku la. Téléphone am du ko tëj. Nit ku woyof la. Nit ku dal la. Mais du moom rek moo dirigé. Kon na ko gars yi jàppale.
Na ko gars yi jàppale. Wax naa ko. Ku am
Ñambe Diop, mi nga xam ne mooy directeur administratif. Mais ñun dañuy yàq liggéeyam. Dañuy bu ñu xësee gis. Ñi ngi bëreek moom. Ñu ngi koy bëreeloo. Ñu ngi koy lu ñu ne lañ koy def.
Dëgg la.
Nga xam ni kii dafa am sympathie ci nekk ak nun. Ay at a ngi nii. Depuis stade de l'Amitié ñuy nekk ak moom.
Dëgg la.
Boobu xale bu ndaw la.
Ndeysaan.
Donc mbir mi man damay ñeewante entre CNG ak les acteurs, parce que dañu dem ba jaxasoo nekk famille.
Waxtaan ña
Xam nga, Bira Sène bi ma koy xam ci làmb, c'était en 2006.
Boobu dama nga Kaolack xam naa.
Kaolack ñu yóbbul ko kalaafu 2006, ñoom Tonnerre, ñoom Moussa Dioum dem si yàlla bi, ñooñu ñu yóbbu ko Kaolack.
Ndeysaan.
Baabu présenté ma ko. 2006 ak léegi ñaataat la? Plus de 15 ans.
Plus de 15 ans, dëgg la.
Ñuy liggéey ak moom. Xam naa ko bu baax, xam naa ban façon la. Li ko gars yi ñimee def sax, Ñime ñu ko, ñime wuñ ko daan def Alioune Sarr.
Ne muñ ko woon def ki fi nekkoon. Mooy ni ma ko waxee rek, kon père yaakaar na ne comme que dañ leen dénk, nañ fexe ba buñ ñaaw.
Buñ ci ñaaw.
Waaw, parce que ndénkaane la rek tey lu mu yàgg-yàgg keneen dina ñëw jël.
Day Keneen dina ñëw. Man nag ànduma ci làmb ji dem ba 19 heures, 21 heures. Na leer. Mbëri yooyu ñuy def, nañu ko bàyyi.
Nañ ci trouver solution.
Nañ ci trouver solution. Préparateur mystique bi. Mais dañ la wax ne la butéel bi sottee ko ci géew bi. Mais bu ma xësee dugg si, arbitre yi dañ lay may ngay dugg. Dama sottee ko ci géew bi.
Ok, mais dañuy bëgg dañuy
Amul sens ay avant ngeen di bëreeg ay 3 minutes ak 4 minutes. Yooyu amul sens.
Ok, dañuy bëgg Ok, ñoom dañuy bëgg a bàyyi ba ñëpp pare ñu door a sotteeku la.
Te lii daan mbër mi du ñëw ci làmb ji.
Du ñëw ci làmb ji, bilaay dëgg la.
Mbër mi day waaj a këram pare.
Pare defee lépp foofu.
Def fa lépp, waxtaan nag, xolal encadrement technique am. Ñu jox ko ay repères yu wóor. Mbër yu ci baree ngi nii nag di ñëw. Amuñu staff. Xam nga lu ñu am? Ay jaay taar.
Ñi leen di wër.
Ak ñuy wane seen bopp ci bis bi.
Ku nekk naan maa ko gën a jege.
Mais am benn groupe Am groupe bu technicien bu toog waxtaan ci combat bi, indi lay argument, wax la li nga xam ne moom moo war a xew ci bis bi, nga ñëw applique ko, def résultat. Du ma ne amul ci làmb de, mais tey du ma la limal écrit yi, mais xam naa ne écrit yi ko fi am matuñu juróomi écrit, te su ma leen waxoon di nga xam ni lii ma lay wax lu tegu si yoon la. Xoolal Boucar, mbër muy ngemb ba sa nëq. Loolu fan la mës a amee ci àdduna?
Ba sa jumbax feeñul.
Maam góor gi Njaay defu ko woon. Du Bakasaar defu ko. Du Mbaye Gueye, du Moustapha Gueye, du Papa Diop, du ñoom Tyson, du benn génération. Ren laa gis mbër commencé ngemb indi ko ba ci jumbaxam. Ba pare jël lu mel ne ay saaku sol ko ci ki pënë ba mbër mi. Mais xam nga loolu lan la?
Fer.
Daw responsabilité, passivité. Bañ fuñ la jàpp rek la.
Jàpp rek.
Mais du gàllaaj de. Bañ ñu jàpp la jàpp bu jekk.
Est-ce que du ay nombo ñoo ne si biir?
Waaye mbër daan ngemb mu mel ni silib. Ñoom Ousmane Ngom, Robert Diouf sox tànk ba seex fas ga ñëw ngemb mu mel ni silib. Ñoom Papa Diop ngemb yu rafet. Ñëw taxaw bëre def résultat, différence, ñibbi.
Def fay.
Double Less ca Dalaaja. Ah, mais yooyu moo fi amoon. Falaye Balde ca Dalaaja. Ñëw fecc woyof.
Ndeysaan.
Mais léegi da ngay gis mbër mu dem ñu jël lu mel ne ay pneu raw ko sol ko ci sa ngemb di xëcc ngemb li koy ba ci nëq.
Ba doo mën a noyyi.
Loolu CNG am, loolu lañ war a njëkk a kaas. Parce que dañu ne sport et culture. Ngemb li mooy culture, sport mooy bëre bi.
Bëre bi.
Kon war nañu véri Alioune Sarr bi fi mbër yi ngemb di xëcc fiso ba ci oom. Dafa dem dugal ko ci biir règlement bi. Ni mbër bu fi indeeti fiso sanction la, dañ la ko dakk nañ ci mbër yu bari. Ñoom Modou Lo ak ñoom Khadim, gaa yu bari. Ci la fiso, parce que dañ la ñu ne ko lu tax nga def ko, mu ne parce que fi day yàq charme la. Nañu delloo fiso ba ca biir. Ngemb ngemb lu rafet. Dafa bokk ci suñu aar ak suñu culture. Non, Alioune Sarr kenn du moom, daanaan la.
Kenn du moom, sama maam jooju.
Ni nañu Ngemb ngemb lu rafet. Mbër yi di ngemb ngemb lu rafet. Mais dañu seetlu ni at yii façon am na ci koo xamante ni tiktokoon nañ ma ci sax. Manaan mais lu ne ci biir ngemb li nañ ko seet. Mais xaw ma lan la. Mais daal xam lu mel ni bidon la. Mais yooyu est-ce que CNG jotul mu jóg ci?
Ngemb loolu moom père ñëpp koy waxtaanee ba tey. Mais avenir u Ada Fass Zarko ñu aj leen un an. Ada Fass daaw de bëri na trois combats si seen benn saison. Ren mu bëri benn combat rek nga aj ko un an. Zarko daaw bëri na ñaari combat si saison bi.
Nga aj ko. Est-ce que loolu père, est-ce que du pertement wu làmb?
Xam nga wax naa ko sànq. Nee naa la dagg naa sa presque 1 million et quelque. Ñoom ku ne 2 millions nga dugaloon CNG. 1 million 1 million 300 ya dem na. Kon ay 700 000 la fay des. Mais loolu sanction la. Mais nga jël ko ajaat ko dolliwaatal ko ci aj bi, ban sens la am?
Mu dem toog këram noonu rek.
Certes war nañ leen a yar. Parce que man nanguwuma mbër buy guddeel làmb, nanguwuma mbër buy tardeel ay arbitre, nanguwuma mbër bu indiscipliné. Te gis naa keroog mbër saaga na, def na acte boo xam ne ñëpp xam nañ ni lii saaga la.
Lii saaga la, waaw, muy Zarko.
Loolu waru am.
Si géew da rafetul moom.
Na jéggalu réew mi.
Parce que ñi doon seetaan ñëpp a gis, ñi doon seetaan ñëpp a gis saaga bi.
Kilifa aada yi ñëpp ay seetaan. Ak mag ñeek xale yi.
Dëgg la.
Te Zarko quelqu'un la. Day jaay làmb. Ba pare bëre bi muy bëre du bëre xale. Man gëj naa gis njiin yàgg na.
Père.
Dimanche dafa bëre.
Ah, macha Allah.
Liggéey bëre bëre boo xamante ni mbër yu mag yi sax gisuma ñu koy bëre. Njiin gëj na ci làmb.
Njiin. Ndeysaan.
Donc ak technicité bi ak ni ko amateur yi bëggee. Na lijjanti xaalis bàyyi. Na am xaalis ci làmb. Waaye am na loo xam ne boo ko defee
Da ngay yàqal sa bopp.
am na ñu toog di la seetaan. Mais dañuy wàññeeku ci yow.
Dootuñ la naw, dëgg la.
Kon loolu mu def na ko jéggalu. Te ñu delluwaat ci yar bi ak discipline bi.
Discipline bi.
Suñu bëggee am dara ci làmb dañuy yaru.
Dañuy yaru.
Ada Fass avant làmb ji am na ay nit yu doon dal ci kawam ci indiscipliné.
Keroog wax naa ko plateau, ma ne Lamine, Ada Fass bu daanoo dina am critique.
Kon moom itamit Moom itamit na dem ci loxo Ada Fass. Xam nga ne bu ko Moustapha Gueye indi woon ànd ak Kati Diop, lii mu bëre du ko bëre. Nii li comportement yi du fa am.
Du ko am, dëgg la.
Kon na dem wut ay mag yu mu àndal. Ndax amateurs yi bëgg nañ ko.
Day
Te wërsëgam a ngi ci làmb. Te làmb kat kaay ma wax la, mbër de nit dina bëre, dina liggéey ba retraité du gis 100 millions.
Mbooloo. Ndeysaan.
Ñu fay la ko nga bëre ko, du met quelque temps ñu fayaat la nga bëre ko. Loolu du caaxaan.
Du caaxaan, dëgg la.
Ngembam loolu muy ngembu, na ko dindi. Man Ada Fass bi muy doog a ñëw ci làmb ji seetaan naa ay combat yu bari. Si ñu ko taal maag Bekaay Mbay ci lañ bokk. Bekaay daan xool leen xale bi, je vous l'avais dit, ma ne ko Bekaay xale bi ndaanaan la. Bekaay xale bi lu tegu ci wet gi ñu ci communiquer.
Ndeysaan.
Donc kon Ada Fass man xam naa ko. Diggante bi lan moo fi jar changer sa ngemb di ngemb ba ci sa ba muy bëggay jot say ween. Ñi ngay àndal xamuñu làmb, ñëw wër la di la sotti ay gàllaaj, di la diw loo xamante ni lii ñu lay diw.
Jotewul dara ak làmb.
Jotewul ak dara ak làmb.
Laay.
Léegi ñu jël sa 1 million nangam, 1 million nangam, Ada Fass xale Mën na ci am otoom su ndaw, mën na ci dimbali yaayam wala papaam wala ay xaritam.
Ba pare aj la un an.
Ba pare aj ko. Nañu moytu yooyu parce que nag force reste à la loi.
Force reste à la loi.
Ñun dañuy wax CNG ni nañu changer texte yi. Waaye xale yi tamit nañu yaru, delloo si waat làmb cëram. Man seetaan naa làmb ba tàyyi jullee sama kër timis.
Est-ce que mënul dem, mënuñ dem sax ba mbër bu defee yenn bêtises yi duñ dagg sax xaalis, duñ la aj, mais dañ lay naan doo tuus, sa géwél du ñëw. Loolu yaakaar naa mbër boo ko def mu ñëw làmb.
Waaw.
Amul ku ko tëggal, tuusul. Dina Suba du def erreur boobu.
Loolu la. Mais loolu la.
Waaw, wut ay solution daal sama gis-gis.
Wala Promoteur yi sax tey ci yow.
Tey ci yow, waaw.
Loolu yëpp mi ngi fi.
Ba nga
Waaye man daal am na ci yoo xam ne man Mën na ñàkk daal.
mën na ñàkk.
Ndax làmb ji dañ ko war a defar, assainir ko.
Père nag si
Xale yi yaru, tegu fi ñu war a tegu. CNG tamit xam ni moom lii mu yor sport la boo xamante ni du ay ñoomin ay texte moo war a yar xale yi. Ndax làmb Sénégal dong la ak Gambie.
Waxtaan. Waxtaan. Waxtaan fekk xale yi rus leen.
Kon règlement intérieur bi waxtaan rek la laaj.
Parce que leen tamit
Mais bu ñu bëggee jël ay règlement wu CEDEAO ak ay boxe ak ay haute compétition bu ko dugal fii ci suñu làmb ji, day yàqu.
Superviseurs yi sax des fois nga ñëw gis ñuy xuloog gaay yi.
Xuloog ñan?
Xuloog mbër yi parce que wala ak ñiy ànd ak mbër yi, loolu yëpp yaakaar naa mën na ñàkk tam.
Waaw, parce Loolu yëpp xam nga lan moo ko indi? Jarul xulo. Mbër mi sept personnes la am. Police a ngi ci bunt bi, nga dugal sept personnes.
Amul commentaire.
Amul commentaire. Loolu moo war a am, am na. Boo demee ci football bi loolu moo fa am. Football doo gis mukk ñuy wax diw du dugg. Jaraaf ak ku mu mën a doon bu ñu ñëwee seen bis gaare, bu joueur yi wàccee gars yi nee la ñuy taxawee ñu rang dugg parce que nombre la ñu indi. Kon làmb nañu dellu ci nombre. CNG nag am na yu bëri. Làmb bi dimanche yële passé Gis naa ay mbër yu sol tërë, ñoom Balla Gaye am nañ ñu àndal ñu sol tërë te ay mbër la. Te gis naa booy yi fii toujours ñu jàpp leen ci tërë.
Di leen sumi.
Di leen simmi. Donc il faut bu ñu fi indi amalgame, liy dal kële na dal ñi xale yu ndaw yi. Mu nekk règlement boo xam ne dañ ko appliquer pour tout le monde.
Pour ñëpp.
Mais indi wuñu ko pour di ko tekki ak waaw.
Buñ jógee foofu nag, ñu wax si daj dëpp gi. Temps itam coow li bëri na Pikine.
Waaw.
Modou Lo dafa blessé woon digganteem ak Ama Baldé, déposé na guérison. Ama Baldé blessé na si diggante bi. Modou Lo yaakaar na gis nga ñu ne jot na avance sur cachet pour bëre ak Boy Niang. En tant que magu làmb, bokk si ñuy jiite 200% Pikine bi, nga xamante ne da ngeen pare rek pour maanaam di ñaw li dagoon yëpp. Père, sa gis-gis si loolu noonu bi nga ko yégee, wala lu la bett la, wala lu ngeen waxtaanee la avant ñu ne Balla?
Man de dégg naa ñu ni Modou Lo jox nañ ko avance.
Sur cachet pour mu bëre ak Boy Niang, waaw.
Man sax bi ma laajtee dañ ni ma moom dafa pare pour bëreeg xale yu ndaw yi rek.
Waaw.
Mais du pour Boy Niang kese. Lii man dégg naa ko. Modou Lo itam dégg naa discours bu mu wax ni bëreeg mag ñi neexatul. Ñi bëre naa ak ñoom ñetti yoon, ñi kii léegi day bëreeg xale yi magewu leen lu bari. Combat Boy Niang nag ak Modou Lo, gisaguma fu mu taxawee, parce que bu taxawoon jàpp naa ni baayam dana ma woo na ma combat bi nii wala na, waaye déggool waxu ci ak man.
Modou Lo.
Burxaan waxu ci ak man. Coow li rek laa dégg. Man nag du ma communiquer ci loo xamante ni maanaam amuñu ci ay argument yu leer.
Lu leer, waaw.
Waaye daal Pikine, wax naa ko. Nee naa leen actuellement département de Pikine moo fi gën a am ay mbër yu mën a nekk roi des arènes ëllëg. Su ma nee département de Pikine, Reug Reug ci la bokk, Siteu ci la bokk, Ama Baldé ci la bokk, Boy Niang ci la bokk. Benn mairie bi la, ville de Pikine la. Ñoom ñoo ñëpp ci lañ bokk de. Le grenier de la lutte sénégalaise actuellement mi ngi Pikine. Tey Pikine boo fi toogee tudd Reug Reug, tudd Siteu, tudd Boy Niang, tudd Ama Baldé, ak révélation yi Sokh ak révélation yi ndaw yi Njaga Njaga Caam. Mais da ngay xam ni Pikine actuellement mën nañ ni fii ak 10 ans ci kanam Pikine mënul ñàkk mbër.
Mënul ñàkk mbër.
Man nag li may wax, na ñëpp joxante cër.
Jarul yàkkamti.
Jarul yàkkamti, ku nekk di nga lekk sa wërsëg. Ñu bañ a polémiquer. Kenn bañ a dugg ci loo xamante ni boo ko waxee bu ëllëgee day yee fitna. Wala diw nii wala def na. Loolu daal rafetul. Nañu boole seen bopp nekk benn, te kenn ku ne nag sa wërsëg ngay nekk. Gis nga ni ku nekk sa destin mi sa loxo. Yàlla dina ni tant d'années ngay dund. Di nga fi am lii, di nga fi am lii, di nga fi am lii. Kon nag séentu asamaan la.
Jarul buuxante.
Jarul buuxante. Pikine nag dëkk la boo xamante ni polémique fi day wax. Da ngay ñëw laaj ma Père Pala. Keneen di xalaat nu mu teppee samay wax. Taf ci leneen. Dugal ko feneen. Ñu ni moo wax Loolu amul.
li. Ñu ne moo wax li.
Man daal jàmm laay woote ci réew mi. Jàmm laay woote Pikine ak fair play ak discipline. Ak nag ci xale yu mbër yëpp sax, parce que man xale yu mbër yëpp sumay nit lañ. Ku ma yor ku ma yoru la ci yem. Ku ma ci gis père jàmm sante waxtaan. Yal na Yàlla dolli sutura.
Yal na Yàlla dolli sutura. Am na solo père. Yow moom dañuy sawar di dajeek yow.
Waaw.
Parce que xam-xam bi rek, ah macha Allah, waaye day ànd ak dal ak teggin. Boo si bëggoon yokk dara rek laata ñoo tàggatoo, parce que dañuy bañ a abuser si sa temps.
Li ma ci bëgg a yokk daal mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Suñu làmb ji nga xam ni CNG bi moom moo ñu diriger. Président Alioune Sarr a ko yore woon. Lépp di dox. Tey ki ko yor xam na làmb. Na woo jobootam di déggoog ñoom. Association école de ligue yi, écurie yi, amateur, des anciens lutteurs, entraîneur, manager, na woo ñëpp. Même bu mënula woo ñëpp it, weer wu dee entité bu ne mu woo ci ñaari nit, yàqalu ko dara. Ñu waxtaan, ñu jàppale ko. Jàmm am. Xale yu mbër yi nañu am fair play, nañu am discipline, nañ joxante cër, ku ne respecté sa moroom, ñu ànd liggéey. Liggéey bi mën a jëm ci kanam. Waaye bu ñu xeexoo du jur jàmm. Kon nag maa ngi ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp Yàlla dolli sutura bi.
Amiin.
Waaw, promoteurs yi tamit ñu gën a taxawal combat yu neex rek, ñu ànd ci dem ci ñun ñëpp.
Incha Allah.
Kii sama jarbaat la, di sama Kii nu mu tuddati? Ah, Ousseynou, Caaroy géej la dëkk, waaye këram a ngi nii. Xale la, moo may wéttali fii. Góor a male nag sama frère la, ñoo bokk lu baree baree bari. Ba pare encore daanaka moom moo yor liggéeyu kër gi. Waaw, su ma ñëwee ñoom laa fi nekkal. Waaw, di am contentement bu baax daal. Yal na Yàlla dolli sutura bi. Merci.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.